Aoudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Dellu siwaat ak yéen ci waxtaan yi ñu doon ànd, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm bu baax te defal ñu ko. Xam ngeen ne démb ñu ngi woon ci ñaari aaya yoo xam ne jàpp naa ne am na solo lool, comme ni ko boroom xam-xam yu bari jàngalee, te mooy wa azin fi naasi bil hajji yatuka rijal wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq, muy ci vidéo waxtaan wi jàll démb, ak tamit zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal banin wal xanaatiri al muxantarati min aldahab wal fidda wal xayli al musawwama wal an'am wal ars. Nga xam ne bu dee zuyina boobu sax néew na nga gis bayre, xawma secret boo xam ne bayre la, lu ci ëpp di nga ci fekk zuyina. Donc yooyu moom yu baax la, nit ki xam ko rek, parce que comme wàññiwul dara te it du wér, du dara, alxuraan ja rek looy bind jëfandikoo ko. Mel na ni suñ ko yaatalee ku nekk jariñu ci rek, du ñàkk ne du wàññi dara, te teewut it fi muy jugee am lu fa des ba léegi. Waaye kon tey dañuy ñëw wax ci tabia yi. Bu ko defee buñ jugee ci tabia yi ngoon tamit dinañ dellu si ci naka la ñuy réparer julli gu yàqu, ndax loolu mel na ni lu am njariñ la, ñu bari doon ko laajaat ba tax ñu dellu si woon ci. Kon bu ñu demee ba ngoon incha allah dinañu indi ñetteelu tomb bi ci naka la ñuy réparer julli gu yàqu. Waaye tey moom laata loolu rek ñu daal di dellu si ci waxtaan ci tabia yi incha allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee yóbbante yi seen borom xam ne rek ku ci nekk bu dee Kaolack ak Dakar, Kaolack moom incha allahu taala seeni worom seen saafara wala yi mel noonu dina dem tey incha allah, moo xam nag 17 heures wala 18 heures, waaye daal bu soobee Yàlla dina dem tey. Bu dee Dakar nag moom faaw rek ñu xaar ba suba incha allahu taala, xam naa mooy gën a jàppandi. Kon bu ko defee ku fi am saafara boo xam ne yaa ngi Dakar rek, nga xam ne suba nga ci mën a jot bu àndee ak dogalu Yàlla incha allah. Bu ko defee nag bu dee tabia yi moom kon ci làmp la ñuy njëkkee, ci làmp la ñuy njëkkee. Làmp boo xoolee dafay nekk naar yu maanaam safara, étoile bi nag nekk sams. Bu ko defee moom mën na doon kilifa bu ànd ak dogal Yàlla, dafay am tamit aussi bayre lu baree bari, waaye bu yëngoo ci wàllu njàng it Yàlla suñu borom mën na ko dimbali. Naam nag mën naa am cat ak yu demee noonu, te it bu góorgóorluwul soxna yi dañ koy sonal lool, bu góorgóorluwul rek mën na def njumte. Waaye lu mën a xew rek daal mu fonk sondel sarax, fonk laax sarax, dina ko dimbali ba tax mbiram mu bari gën a yomb, mu xamee ko noonu. Donc bu ci boolee mbiskit it du ko yàq, day gën a baax. Waaye li am solo rek mooy mu boole ci it xam ne étoile bi dimanche moo aaye, moo tax 7 heures bu jant bi fenk lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Lundi nag moom 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures. Mardi mu ngi génn 8 heures, bu demee 3 heures lay dellu si. Mercredi mu ngi génn incha allah bu ànd ak dogal Yàlla 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Jeudi mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures. Vendredi nag moom incha allahu taala une heure lay génn. Samedi 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Kon yëpp yu mot a xam la, yu ñu mot a bàyyi xel la, yu ñu mot a góorgóorlu la incha allahu taala bu ànd ak dogal Yàlla. Mu xamee ko noonu bu baax a baax. Ñu fàttali rek ne bala ñoo jàll heure yi ñuy wax, maanaam ne étoile bu heure bii lay taxaw, yooyu dafa am solo nit ki xam ko, parce que dina la permettre bu dee étoile bu leer boo yoree càngat goo xam ne ubbiku la nga mën ko cee def te doo sonn di dàkk ay fan yu baree bari. Bu dee it sarax yi boo dàkkee heure yooyu ñu wax, donc dina ci baax incha allahu taala bu àndeek dogal Yàlla. Ñu xame ko noonu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Boo ci jugee nag ci Lamp moom, da nga ñëw ci Saalihu Fay. Bu ko defee Saalix moom, étoile bi mu am dafa nekk, xaw ma, tabia bi mu am dafa nekk hawaiyu, étoile bi nag nekk zoxratu. Moo tax moom fi nga xam ne fa lay jëfandikoo lu mu gën a bëri ay garab, c'est-à-dire mu gën a baax ci moom, wala sax moo ñàkk a toog benn place, moom mooy gën a dox ci wàllu wërsëgam, mu xamee ko noonu. Waaye nag moom ala kulli haal lu mën a xew, daanaka day mel ni niñ ko mën a tudde rek mooy gis bëgg lay doon, maanaam ku ko gis rek daanaka du koy bëgg. Loolu mooy li nga xam ne moom moo wér, nit ñi dañu am ci moom coxel. Waaye lu mën a xew rek moo xam ne tabia bi moom hawaayu la, étoile bi nag nekk zoxratu, di ay bisu àjjuma. Bu ko defee nag loolu war naa tax mu xam ne moom bu saraxee ñaam bi baax na, bu saraxee li ñoo tuddee pataas baax na, bu saraxee ceeb baax na, bu saraxee dugub baax na, yëpp lu mu ci saraxe rek Yàlla suñu boroom mën na gën a yombal mbir yi, Yàlla suñu boroom mën na gën a jàppandal mbir yi bu baax. Bu ko defee nag heure yi nga xam ne daal moom étoile am bi da koy taxaw, te moom étoile bi nag dafa am solo lool, parce que lu jëm ci wàllu bayre lu ci ëpp, wala lu jëm ci wàllu ubbiku, wala lu jëm ci boole ñaari nit, li ci ëpp ñi koy def am na ci ñoo xam ne li gën a siiw ci li ma xam man moo gën a xëy na nekk ak maandu, dañuy jëfandikoo étoile bi nga xamante ne ni mooy zoxratu, parce que daf ciy dox lu baree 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 bari. Waaye rek ala kulli xaal lu mën a xew rek moo xam ne dimanche étoile boobu 8 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si 3 heures. Li ci topp nag mooy lundi 12 heures benn yoon boobu lay génn, mardi mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu 16 heures, mercredi mu ngi génn incha Allah 10 heures, 1 heure, astafurlah, Yàlla ma Yàlla jégal. Jeudi nag moom dafay génn incha Allah 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures, vendredi 17 heures, bu demee dafay dellu si 14 heures, samedi 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Bu ko defee ñu xamee ko noonu, góorgóorlu ci. Buñ ko defee du ñàkk Yàlla mën nañu gën a ubbil buntu wërsëg yi, gën ñu defal ak njàppandal bu baax a baax ci barke Alxuraanu Karim. Donc bu ko defee am na ku ma doon wax, yaakaar naa démb la xaw ma, par ci yeneen application yi, lan mooy suñ position ci phénomène bi am ci wàllu sëriñ léegi. Xam naa loolu moom dina xaw a jafe ñu am ci position, waaye lu mën a xam rek, bu ñu demee ba gis ne mën nañu am temps bu yaatu, du ñàkk ñu développé ci suñu xalaat. Mais juste benn précision bu ndaw rek ma def ko ci, mooy ak phénomène bu mënti am moom, du tee xam-xam di xam-xam ba léegi, du tee it ñi soxla xam-xam di ko soxla ba léegi, du tee it ñi ko yor di ci jëflante ak nit ñi yor ko ba léegi. Bu fekkee am nañu perte peut-être seen dignité wala seen personnalité, wala ñu wàcce seen bopp, ndax peut-être niñ koy tudde su fekkee noonu la, buzz wala xaalis, ba tax lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu def, teewut am na ñu fi nekk la seeni maam yoroon démb, wala sax même bu ko seen maam yorutoon démb, ñu jàng ko tey mu nekk lu wér ci ñoom, ñu gëm ne dëgg la, di ko jëfandikoo. Loolu ñu mel noonu ñu ngi exister ba léegi. Donc àdduna nag, domaine boo dem rek di nga ci gis ñoo xam ne xëy na li leen maanaam seen intérêt personnel, li ñu tudde maslahatu saxsiya, moo leen ci bàyyi intérêt personnel. Loolu nag mënul ñàkk, du tee métier mooma di métier mu baax ba léegi. Donc ñu xamee ko noonu. Donc du ñàkk dinañ ci jéem a def waxtaan wala joxe suñu xalaat ci précision yu, maanaam ci ay leeral yu yaatu ak lenn ci li nga xam ne dañu ko jàpp ne moom moo koy waral. Te li ci ëpp ci nit ñi la juddoo, parce que nit ñi ku lu ci ku ci ñi ci ëpp suñuy waxtaan ak yow soxla ñaan, soo leen waxut lu garaaw, donc dañuy jàpp ne maanaam amuloo xam-xam, fekk soxlawul nga leen di wax lu garaaw. Maa ngi fàttaliku benn nit mu doon wax ci dafa bëgg par exemple jox ma benn 1 million, ma defal ko ko ay milliards. Xam nga loolu soo ko waxee ne loolu de maanaam mënewuma ko, mënuma ko, après moom dafay jàpp, maanaam dafay wax ne dégg naa diw diw nangam, dégg naa diw nangam, mais finalement dafa dem ba jël xaalis boobu jox ko ñeneen. Bi ñu ko naxee après mu ñëw di ma ko waxaat, ma ne ko da nga toppoon sa bëgg-bëgg, mais lu mel noonu waxoon naa ko, waxoon naa la ko bu yàgg. Mu ngi nekk yaakaar naa benn dëkk bu ñuy wax Italie. Donc yu mel noonu nit ñi ñoom ñoo ci poussé yenn sëriñ yi, donte nag du raison nit di ci bëri, waaye daal dinañ ci jël xëy na ay leeral yu am solo incha Allah. Waaye daal ñëpp rek ñu gën a vigilant bu baax a baax, te xam na xam-xam.
Fu mu nekk rek, ak loo ñàkk a ñàkk a jàng, fu xam-xam nekk, fu dara ne rek, boo ko gisee du ñàkk di nga ko xam bu fekkee am nga settantal. Donc nit citoyen lambda bi buy dem ci sëriñ, warul jiital rek bëgg-bëggam wala jaxasoo gim jaxasoo ci xelam ba tax lu ko sëriñ bi wax rek mu jël ko. Non, non, mais loo jaaxle jaaxle, war nga am ak dal ak yeewute, dese sa xel bu baax a baax ba liñ lay wax nga di ko analyser, parce que xam-xam lu ci bëri buñ la koy wax ba pare, logique daf koy nangu lu ci bari. Bu dul loolu, bu ko xel nangul lu ci ëpp rek, donc war nga ci teeyaat bu baax a baax balaa nga ciy xuus. Du ñàkk nag, incha Allah dinañ ci yaatal lu bare bari, waaye phénomène la nag buy gën a dem di gën a yaatu, waaye nag du tee xam-xam moom di xam-xam ba léegi. Ñu xame ko noonu, incha Allah, bàndeek dogal Yàlla, parce que waxuma sax xam-xam asraar ay nit di ci dugg di wax lu leen neex, mais ay nit taxaw nañ ci réew di woote ay yonent ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi dégg ngeen Musaylamatul Kazzab, ba ci suñ jamono yi dégg ngeen ñuy woote xëy na ay yonent wala yu demee noonu, mais teewut yonent di yonent ba léegi. Donc tamit asraar bu ci nekkee am ñuy fo di def lu leen neex, teewut xam-xamu asraar di xam-xamu asraar ba léegi. Donc kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, incha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax.